Vainqueur numéro 1 des remèdes pour hommes. Vainqueur mooy may góor doole. Mbokki Sénégal, Vainqueur bi ngeen xamoon mu yàgg saafara seeni jàngoro, yàgg faj seeni soxla, agsi na ci penc mi ba ñépp mën ko jëfandikoo. Dina faj ñàkk doole góor, dina faj jafe-jafe góor, dina raxas deret ba góor gi deretam gën a dëgër, dafay faj sinusite ak yenn allergie yi.
Waaw gars yi, ba tey yéen a ngi gis li nga xamante ni moom mooy départ Eumeu Sène bi. Gis ngeen Xaadim Ngom a ngi noonu, rakk ji Xaadim a ngi noonu, Xaadim Ngom ngi noonu yore xorom si di wis. Eumeu Sène di waaj a génn, Eumeu Sène a ngi waaj a génn, Eumeu Sène a ngi waaj a génn. Gis ngeen waa Mbao niñ ko defal, gis ngeen waa Mbao niñ ko taxawoo, gis ngeen waa Pikine aussi niñ ko soutenir. Eumeu Sène a ngi noonu di waaj a génn fii ci Mbao, war a dëgmal fële ca Pikine, jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine. Ndeysaan, lu daw yaram a ngi nii, lu daw yaram a ngi nii. Sànq gis ngeen sërëm bi moo taxaw noonu, moom moo kol bu blanc bi noonu, sërëm la. Sànq taxaw na, affaire bi tiis ko mu jooy, xam ni lii deret la, deret la. Ndeysaan, oh, lamb jaa ngi nii, lamb jaa ngi nii, lamb jaa ngi nii. Ndeysaan, ndeysaan, Eumeu Sène ngi waaj a génn, Eumeu Sène ngi waaj a génn, Eumeu Sène ngi waaj a génn. Gis ngeen ko fii fees na dell. Xoolal waa Mbaaw niñ ko taxawoo. Ndeysaan, Eumeu Sène ngi waaj a génn, Eumeu Sène ngi waaj a génn, Eumeu Sène ngi waaj a génn. Ndeysaan, boobu ba tey li ñëpp doon xaar, li ñëpp doon xaar yi nii, ay waxtu yu néew rek moo ci des ñu xam verdict bi fi muy mujj diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine. Mais ñu ngi nii ci buntu kër Eumeu Sène, fii ci Petit Mbao, fii ci Grand Mbao, fii ci Mbao gépp. Ndeysaan, Eumeu Sène a ngi noonu, Eumeu Sène a ngi noonu, Eumeu Sène a ngi noonu, Eumeu Sène a ngi noonu. Eumeu Sène waay ñëpp ngir woon ma ko. Waaw, Eumeu Sène a ngi noonu, Eumeu Sène a ngi noonu di xëppoo ndox mi, Eumeu Sène a ngi noonu di sangoo ndox mi, Eumeu Sène a ngi noonu. Ndeysaan, ndeysaan, Eumeu Sène a ngi noonu. Oh, ndeysaan, solal na ko mbaxana ba, solal na ko kopati bi, solal na ko kopati bi. Eumeu Sène a ngi noonu, mu ngi sangu noonu ci buntu kër gi. Sëram baa ngi noonu taxaw, sëram baa ngi noonu taxaw. Oh, ndeysaan, Eumeu Sène a ngi noonu, Eumeu Sène a ngi noonu. Niñ leen ko waxee woon lañ leen koy defalee. Ndeysaan, mi ngi noonu de. Mi ngi noonu di sangu. De sërëm bi, sërëm baa ngi noonu. Oh, lii daw na yaram. Lii deret rek moo ko mënal, lii deret rek moo ko mënal, ndax ko wóoluwul doon na nga ma defal la lii. Lamb daa doy war, lamb daa doy war, ku la jegewul dina defal lii. Eumeu Sène a ngi noonu. Ay seyo, sërëm ba koy ñaanal, sërëm ba koy ñaanal. Ndeysaan, ay waay na laamin. Eumeu Sène yi nee na ko demal, nee na ko dénk naa la Yàlla, dénk naa la yonent bi. Oh, oh, ndeysaan, oh, nee na ko demal, nee na ko demal, nee na ko demal, nee na ko incha Allah day baax, nee na ko incha Allah day baax, nee na ko incha Allah day baax. Eumeu Sène a ngi noonu, Eumeu Sène a ngi noonu. Oh, ndeysaan, li daw na yaram, li metti na. Gis ngeen ko, Eumeu Sène a ngi noonu, mi ngi def niñ koy digal. Ndeysaan, dugg na ci oto bi, dugg na ci oto bi, mu ngi dugg, mu ngi dem. Oh, ñu topp ko, ñu topp ko ca stade ba. Ndeysaan, léegi léegi gars yi. Waaw gars yi, gannaaw bi ñu leen nuyu waatee booba tey, yéen ngi gis image yi nga xamante ne ñu ngi leen koy dugalal fii ci Mbao, fii ci buntu kër ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène. Booba tey nag ñu ngi ko doon xaar, mais jamono ji mu mel ne jekk na.
Jamono ji mu mel ne pare na, jamono ji mu mel ne mi ngi waaj a génn fi nga xamante ne moom mooy ci buntu këram, dëgmal fële nga xamante ne moom mooy ci stade ba, war a jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy nattangoom di Tapha Tine, borom tax ci rib, moom mu nekk borom tay si nga mun na la nekk bés bu neex boo xamante ni incha Allah ni ñu leen ko bëggalee noonu lañ leen koy defalee fii ci Univers Info TV. Kon fi nañu xaar ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène génn. Ngeen gis ni nga xamante ne noonu la nar a génnee, ngeen gis ni nga xamante ne noonu la nar a saafuwanteeg ñi nga xamante ni moom mooy waa Mbaaw yi, waa Pikine yi, ndax gis nañ tamit waa Pikine yi taxawu nañu ko, ñëw nañu dooleel ko, ñëw nañu soutenir ko, ne ko noo doo wet, ne ko déedéet, ñun ak yow, ñun ak yow, ñun ak yow ba pare làmb ji. Mu nekk ay image yu rafet, mu nekk lu rafet loo xamante ne c'est à saluer. Gis ngeen ko nag, ñu ngi nii ci buntu kër gi jàkkaarloo oto yi, ñoom ñëpp def nañ li nga xamante ne moom la ñu war a def. Ki ci des kay moom mooy ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène. Sànq génn na dem ci géej gi def ay affaire am, duggaat fi nga xamante ne moom mooy ci kër gi. Fii mooy këram, fii mooy këram, fii mooy këram, fii mooy këram. Gis ngeen supporters yi, gis ngeen supporters yi, ñoom ñëpp taxaw nañu ne ko doo wet. Gis ngeen supporters yi, ñoom ñëpp taxaw nañ ne ko dañ lay gunge. Gis ngeen supporters yi, waa Mbaaw kenn desul, kenn desul. La ilaha illallah, lamb jaa ngi nii, bés bu nar a neex ngi nii. Oh, lii daw na yaram, lii daw na yaram. Eumeu Sène la ñuy xaar. Gis ngeen convoi bi nga xamante ne noonu la nar a déparé. Gis ngeen ko léegi léegi, jeunes yi génn nañu en masse, taal li nga xamante ne moom mooy seen T-Max, ñi yore seen i moto, ñu nar a gunge ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène, seen doom. Parce que ñu waa Mbaaw yi nee nañ duñu bàyyeek Eumeu Sène ñi nga xamante ne mooy waa Pikine. Eumeu Sène ci ñoom la bokk, Eumeu Sène seen doom la, ñoom ak Pikine ñoo koy séddoo. Ndeysaan, ndeysaan. Kon ñu xaar Eumeu Sène, ñu xaar Eumeu Sène, ñu xaar Eumeu Sène. Eumeu Sène la ñuy xaar mu génn. Non mais mel na yàggatul nag, ndax il est 16 heures passées de 15 minutes si je ne me trompe pas, presque way 15 minutes. Fii ci Mbao, fii ci Petit Mbao, fii ci Grand Mbao, fii ci Mbao gépp daal. Ñuy nuyu ñi nga xamante ñoom ñoo ñuy teewlu ci Univers Info TV. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci ñi nga xamante ni yéen ñu koy toppee. Waaw, tey ñun ñoo nekk fi nga xamante ne moom mooy ci Mbao, nar leen couvrir li nga xamante ne moom mooy départ kii di Eumeu Sène, war a jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine. Waaw, kon ñu xaar ko rek. Sànq génn na dem ci géej gi, def ay digleem, sangu ci ndox mi, def ay saraxam. Léegi nag li ci des moom mooy mu génn. Gis ngeen oto yi taxaw nañu, gis ngeen oto yi taxaw nañu, waa Mbao yi taxaw nañu, waa Pikine taxaw nañu. Gis nañ fi léegi ñoom Père Sadio Ndiaye ak magum ñi nga xamante ni ci Pikine la ñu bokk, ñoom ñëpp génn nañu soutenir ko, dooleel ko, ne ko noo doo wet de, ak lu mënti am doo wet, ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi sa ginnaaw. Gis ngeen ko, ñu ngi fii jàkkaarloog oto yi, jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñooy staff bi, ba ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy supporters yi, ñoom ñëpp ñu ngi taxaw. Xool leen ñi, xool leen li, koñ bi yëpp nit la, koñ bi yëpp nit la. Ndeysaan, ndeysaan. Oh, lii rëy na. Ñii ñi ngi ci kaw kër yi. Xool sama naataango yi, ñoom fu ne la ñuy jógee, fu ne la ñuy dugg, fu ne la ñuy taxaw ngir lan am image boo xamante ni dinañ ko proposé ñi nga xam ne ñoom ñooy seeni internet. Moom moo waral Univers def ni mu daan def rek, donte fii metti na, ndax bu ngeen xoolee sama ñenn naataango yi pousse nañ leen ba fële, mais am nañu chance ñëw jege fii nga xamante ne moom mooy ci porte bi. Kon dañuy xaar ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène, bu génnee léegi ñu jëlal leen ni nga xamante ne noonu la nar a defee départ am, war a dem fële nga xamante ni moom mooy ca stade ba, war a jàkkaarloo kii di adversaire am di Tapha Tine. Après aussi nañ leen woon image yi nga xamante ne moom lañ leen jëlalee départ Tapha Tine. Dara du leen ump fii ci Univers. Kon daal yéen taxaw leen rek te teelu taataan ñu wan leen ko ay si image yu rafet. Mais si ñu ngi am yaakaar que ni kàddu gi mi ngi leer, nii rek lañ leen koy defalee toujours. Mais encore une fois, ñuy woowaat jeunes yi ci fair play, ñuy woowaat jeunes yi ci non violence, ñuy woowaat jeunes yi ci yar, ñuy woowaat jeunes yi ci teggin, dem ñëw. Waaw, donte nag ku nekk mën na def ambiance am, ndax loolu mooy charme lamb.
Ku nekk mën na def ambiance am, ndax loolu mooy neexal làmb. Mais nañ ko teg si dans les règles de l'art, nañ ko teg ci li nga xamante ni loolee sport, nañ ko def ci sportivité, nañ ko def ci li nga xamante ni daal képp ku ko gis rek, waaw, dina saluer li nga xamante ni moom mooy bés bi. Ndax keroog gis nañ ko ci diggante Eumeu ci Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé, ñu bëri amoon nañ yaakaar que ni dina xaw a dégénéré wu, mais alhamdulilah jaaroon na ci jàmm. Waaw, lépp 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 neexoon na, lépp rafetoon na. Loolu tamit la ñuy ñaan Yàlla ci bés bi nga xamante moom la ñu nekk nii. Gis ngeen ko, gars yi commencé nañu taal moto yi, gars yi commencé nañu taal Tmax yi. Moom lañ nar a defee li nga xamante ne moom mooy convoi bi, gunge seen doom, gunge seen frère, gunge seen mbër, gunge seen champion di Eumeu Sène. Donc ñëpp pare nañu, mën nañu wax loolu. Ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène rek la ñuy xaar mu génn, ñu wan leen ko. Ngeen xool état physique am, ngeen xool état d'esprit am, ngeen xool ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène. Yéen nu ngeen ko gisee, nu ngeen koy interpréter, nu ngeen ko jàngatee, nu ngeen ko gisee. Waaw, ngeen def seen commentaire, parce que le commentaire est libre. Ku nekk sañ na wax ni nga xamante ne noonu la gisee kii di Eumeu Sène. Mais daal sànq biñ ko gisee bi muy dugg ci géej gi, gis nañ ku serein, gisoon nañu ku dal, gisoon nañu ku confiant, gisoon nañ koo xamante ni daal ah jàpp na confiance. Waaye daal lu ci mënti am, ñun ñu ngi xaar pour bu génnee léegi ñu wan leen ko fii ci Univers Info TV ak gars yi nga xamante ñoom ñëpp ñu ngi fi, ndax bëri nañu fi, gars yi bëri nañu fi, ndeysaan. Waaw gars yi, gannaaw bi ñu leen nuyu waatee booba tey, yéen ngi gis image yi nga xamante ne ñu ngi leen koy dugalal fii ci Mbaaw, fii ci buntu kër ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène. Booba tey nag ñu ngi ko doon xaar, mais jamono ji mu mel ne jekk na, jamono ji mu mel ne pare na, jamono ji mu mel ne mi ngi waaj a génn fi nga xamante ne moom mooy ci buntu këram, dëgmal fële nga xamante ne moom mooy ci stade ba, war a jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy nattangoom di Tapha Tine, borom tax ci rib, moom mu nekk borom tay si nga. Mun na la nekk bés bu neex boo xamante ni incha Allah niñ leen ko bëggalee noonu lañ leen koy defalee fii ci Univers Info TV. Kon si nañu xaar ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène génn, ngeen gis ni nga xamante ne noonu la nar a génnee, ngeen gis ni nga xamante ne noonu la nar a saafuwanteeg ñi nga xamante ni moom mooy waa Mbaaw yi, waa Pikine yi. Ndax gis nañ tamit waa Pikine yi taxawu nañu ko, ñëw nañu dooleel ko, ñëw nañu soutenir ko, ne ko noo doo wéet, ne ko déedéet, ñun ak yow, ñun ak yow, ñun ak yow ba pare làmb ji. Mu nekk ay image yu rafet, mu nekk lu rafet loo xamante ne c'est à saluer. Gis ngeen ko nag, ñu ngi nii ci buntu kër gi jàkkaarloo oto yi, ñoom ñëpp def nañ li nga xamante ne moom lañu war a def. Ki si des kay moom mooy ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène. Sànq génn na dem ci géej gi, def ay affaire am, duggaat fi nga xamante ne moom mooy ci kër gi. Fii mooy këram, fii mooy këram, fii mooy këram, fii mooy këram. Gis ngeen supporters yi, gis ngeen supporters yi, ñoom ñëpp taxaw nañu ne ko doo wet. Gis ngeen supporters yi, ñoom ñëpp taxaw nañ ne ko dañ lay gunge. Gis ngeen supporters yi, waa Mbaaw kenn desul, kenn desul. La ilaha illallah, lamb jaa ngi nii, bés bu nar a neex ngi nii. Oh, lii daw na yaram, lii daw na yaram. Eumeu Sène la ñuy xaar. Gis ngeen convoi bi nga xamante ne noonu la nar a déparé. Gis ngeen ko léegi léegi, jeunes yi génn nañu en masse, taal li nga xamante ne moom mooy seen Tmax, ñi yore seen i moto, ñu nar a gunge ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène, seen doom. Parce que ñu waa Mbaaw yi nee nañ duñu bàyyeek Eumeu Sène ñi nga xamante ne mooy waa Pikine. Eumeu Sène si ñoom la bokk, Eumeu Sène seen doom la, ñoom ak Pikine ñoo koy séddoo. Ndeysaan, ndeysaan. Kon ñu xaar Eumeu Sène, ñu xaar Eumeu Sène, ñu xaar Eumeu Sène. Eumeu Sène la ñuy xaar mu génn. Non mais mel na yàggatul nag, ndax il est 16 heures passé de 15 minutes si je ne me trompe pas, presque way 15 minutes. Fii ci Mbao, fii ci Petit Mbao, fii ci Grand Mbao, fii ci Mbao gépp daal. Ñuy nuyu ñi nga xamante ñoom ñoo ñuy teewlu ci Univers Info TV. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci ñi nga xamante ni yéen ñu koy toppee. Waaw, tey ñun ñoo nekk fi nga xamante ne moom mooy ci Mbao, nar leen couvrir li nga xamante ne moom mooy départ kii di Eumeu Sène, war a jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine. Waaw, kon ñu xaar ko rek. Sànq génn na dem ci géej gi, Def ay digleem, sangu ci ndox mi, def ay saraxam. Léegi nag li ci des moom mooy mu génn. Gis ngeen oto yi taxaw nañu, gis ngeen oto yi taxaw nañu, waa Mbaaw yi taxaw nañu, waa Pikine taxaw nañu. Gis nañ fi léegi ñoom Père Sadio Ndiaye ak magum ñi nga xamante ni ci Pikine la ñu bokk. Ñoom ñëpp génn nañu soutenir ko, dooleel ko, ne ko non, doo wet de, ak lu mënti am doo wet, ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi sa ginnaaw. Gis ngeen ko, ñu ngi fii jàkkaarloog oto yi, jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñooy staff bi, ba ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy supporters yi, ñoom ñëpp ñu ngi taxaw. Xool leen ñi, xool leen li, koñ bi yëpp nit la, koñ bi yëpp nit la. Ndeysaan, ndeysaan. Oh, lii rëy na. Ñii ñi ngi ci kaw kër yi. Xool sama naataango yi, ñoom fu ne la ñuy jógee, fu ne la ñuy dugg, fu ne la ñuy taxaw ngir lan? Am image boo xamante ni dinañ ko proposé ñi nga xam ne ñoom ñooy seeni internet. Moom moo waral Univers def ni mu daan def rek, donte fii metti na, ndax bu ngeen xoolee sama ñenn naataango yi pousse nañ leen ba fële, mais am nañu chance ñëw jege fii nga xamante ne moom mooy ci porte bi. Kon dañuy xaar ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène. Bu génnee léegi ñu jëlal leen ni nga xamante ne noonu la nar a defee départ am, war a dem fële nga xamante ni moom mooy ca stade ba, war a jàkkaarloo kii di adversaire am di Tapha Tine. Après aussi nañ leen woon image yi nga xamante ne moom lañ leen jëlalee départ Tapha Tine. Dara du leen ump fii ci Univers. Kon daal yéen taxaw leen rek te teelu taataan, ñu wan leen ko ay si image yu rafet. Mais si ñu ngi am yaakaar que ni kàddu gi mi ngi leer, nii rek lañ leen koy defalee toujours. Mais encore une fois, ñuy woowaat jeunes yi ci fair play, ñuy woowaat jeunes yi ci non violence, ñuy woowaat jeunes yi ci yar, ñuy woowaat jeunes yi ci teggin dem ñëw. Waaw, donte nag ku nekk mën na def ambiance am, ndax loolu mooy charme lamb. Ku nekk mën na def ambiance am, ndax loolu mooy neexal lamb, mais nañ ko teg ci dans les règles de l'art, nañ ko teg ci li nga xamante ni loolee sport, nañ ko def ci sportivité, nañ ko def ci li nga xamante ni daal képp ku ko gis rek, waaw, dina saluer li nga xamante ni moom mooy bés bi. Ndax keroog gis nañ ko ci diggante Eumeu ci Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé. Ñu bëri amoon nañ yaakaar que ni dina xaw a dégénéré wu, mais alhamdulilah jaaroon na ci jàmm. Waaw, lépp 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 neexoon na, lépp rafetoon na. Loolu tamit la ñuy ñaan Yàlla ci bés bi nga xamante moom la ñu nekk nii. Gis ngeen ko, gars yi commencé nañu taal moto yi, gars yi commencé nañu taal Tmax yi. Moom lañ nar a defee li nga xamante ne moom mooy convoi bi, gunge seen doom, gunge seen frère, gunge seen mbër, gunge seen champion di Eumeu Sène. Donc ñëpp pare nañu, mën nañu wax loolu. Ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène rek la ñuy xaar mu génn, ñu wan leen ko. Ngeen xool état physique am, ngeen xool état d'esprit am, ngeen xool ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène. Yéen nu ngeen ko gisee, nu ngeen koy interpréter, nu ngeen ko jàngatee, nu ngeen ko gisee. Waaw, ngeen def seen commentaire, parce que le commentaire est libre. Ku nekk sañ na wax ni nga xamante ne noonu la gisee kii di Eumeu Sène. Mais daal sànq biñ ko gisee bi muy dugg ci géej gi, gis nañ ku serein, gisoon nañu ku dal, gisoon nañu ku confiant, gisoon nañ koo xamante ni daal ah jàpp na confiance. Waaye daal lu ci mënti am, ñun ñu ngi xaar pour bu génnee léegi ñu wan leen ko fii ci Univers Info TV ak gars yi nga xamante ñoom ñëpp ñu ngi fi, ndax bëri nañu fi, gars yi bëri nañu fi. Ndeysaan,